Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, activiste yi amalante ak yoon bu mooy Kilifa ak Simon bu Y'en a marre yi ñuy toppee mbirum trafiqué ay passeport. Amatina keneen ci ñoom ku ñu teg loxo, mu di Assane Diouf. Démb la ñu ko teg loxo, yàq moomeelu jàmbur la ñu ko téye. Alkaati yi, muy police di gendarmerie, fan yi yëpp du ñàkk seetlu ngeen leen, ñu ngi fees dell ci mbedd yi, rawatina nag bu ñu ne manifestation am na, ñu autorisé kook ñu ñàkk ko autorisé la ñu yemale. Laaj bi mooy ndax jëlewuñu ay leçon ci li fi amoon ci weeru mars. Paj mi tey sooxe na ci ay bërëb yu bari ci réew mi. La ko waral nag di gerew 2 fan bi nga xamante ni syndicat bi di SDT 3S tàmbali na ko tey. Ca Matam, urgence ya rek la ñu fay toppatoo. Fii ci Dakar it kazalika, mot d'ordre bi respecté nañ ko bu baax. Ci xibaar yi daañu wax ci mbirum politique, élection locale yi ñu jub, ñuy waajal, tax nag langu politique bi jax fi mu ne nii, ku nekk yëkkati sa mbër ne mooy waaji. Mu yemook nag tëj gi, tëj ñuy tëj période bi ñeel période contentieuse bi ñeel révision bi jëm ci liste électorale yi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéene kaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Tey influence bi mouvement citoyen yi am ci wàllum politique bi la ñuy waxtaanee. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Ablaye Diop moo fare ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Assane Diouf, démb ba léegi ñu ngi ko teg loxo gannaaw yàq moomeelu jàmbur li taxoon ñu procureur autosaisir ci mbir mi ba ñu teg ko loxo. Wotob jàmbur la ñu jàpp ne moom moo ko yàq, loola tax ñu teg ko loxo moom Assane Diouf. Yeneen i activistes yoo nga xamante ni teg nañu leen loxo it di Simon ak Kilifa bu Y'en a marre, mbirum trafic ay passeport la ñu leen di toppee. Ci loolu ñu teewlu ci maître Khoureychi Ba ci jokkoo beeg Mohamed Alimou Ba.
Non, Assane Diouf dafa doon def live yooyu muy def ci mbedd bi biig ci guddi boobu, xaaji guddi la sax. Léegi bu muy def live bi ci mbedd bi, mu am gàllankoor ak benn waay bu doon romb ci oto, ñu xaw laalee tuuti. Mais waa ji ci pare-brise oto am lu ci xaw fell, tojul de, dafa fell rek. Garaawul sax, mais policiers yi fa nekk ñoo leen jàpp yóbbu leen. Bon, parce que dañu xàmmee Assane te ñu ngi koy suivre, mooy moom buy def live, xam nga rek foog ñu suivre ko. Donc ñu yóbbu leen. Leen yóbbee, waa ji ne moom gisul lu luy tax muy porter plainte, garaawul daal, baal na ko. Waa ji dem, moom ñu téye ko, ne ko non, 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 Assane Diouf moom du jógee ko téye. Bon, après accident bi ko doon suivre def lu ko nekk, parce que moom ci coobareem la nekk. Dal na procureur, ndax heure boobu gëmuma ñu woo procureur di ko yee di ko wax li xew. Mu ne daal procureur moom nañ téye Assane. Donc bu ñu jàppee loolu, xëy na ñu ngi tooñ procureur, parce que ñun procureur bi ñu xam, gëmuma muy joxe ordre ci cas yu mel nii. Pare-brise bu nit ki am problème, porté wul plainte, laajul ndàmpaay. Waaw, waa ji ñu ne dafa porté plainte, Golf Sud la dëkk. Démb bu mu dellu see commissariat dañ ko dàq. Tey woo nañ ko ni ko nag bu ñëwee déposé lettre bu ñuy wax désistement, indaale carte d'identité, photocopier, mën na am ñu bàyyi Assane mu ñibbi. Donc ci tànk yooyu lañ nekk di xaar, mën na am loolu am daal. Ñu koy déplorer parce que c'est pas parce que Assane Diouf rek dañ ko war a jàpp.
Maître, affaire Kilifa bi nag, gis nañ ni moom ak Simon depuis quelque temps ñu leen di jàpp, garder leen à vue. Tey jii neewoon nañ dañ leen di déférer. Fan lañ nekk ci procédure bi?
Procédure bi, bu dee Yàlla def nañu déféré leen, kon tey lay doon. Bon, comme nag affaire dossier bu compliqué la, parce que bu dee dañ ci boole ay implication criminelle, garde à vue bi sax mën na yokk ba ñu bañ a ñëw. Mais su dee ñëw nañu, may yaakaar ni comme Kilifa rek mën na ñëw, kële di xaar Simon. Mais bu dee ñoom ñaar ñëpp ñëw nañu tey, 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 daañu commencé li ñuy wax retour de parquet, parce que xel mayu kenn ñu xalaat ni dañuy dem flagrant délit.
Mu nekkoon maître Khoureychi Ba. 5 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Révision yi ñeel liste électorale yi, période contentieuse bi ñu ubbi woon ni ki ëllëg la ñu koy tëjaat. Ñi nga xamante ni ñoo faree ci nguur gi nag ak ñi di non aligné yi, ku ci nekk joxe sa xalaat ci processus bi nu muy doxee. Waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu daal seen xel dal na, rafetlu nañu ni mu demee ba fii. Non aligné yi moom, ñoom nee nañu daal am nañ ci njàqare gu bari, rawatina nag ci lu ñeel fiabilité fichier bi. Ana Rocha.
3 at ci ginnaaw la ñu géjoon a amal lii di révision exceptionnelle liste électorale yi lii, donte ne nemmeeku nañ yenn ci ay jafe-jafe ci yenn gox-goxaat yi ci biir réew mi. Ki di Cheikh Sarr nee na processus bi dal na xelam. Mooy ki toogal coalition Benno Bokk Yaakaar ci biir commission politique dialogue national bi.
Parce que nag Xamoon nañu nit ñi dinañu ñëw ndax bëri na ñu bëgg a bindu, mais am na bëri na ñi nga xam ne dañoo bëgg aussi am ay modification yu ñu indi ci seen wàlli élection. Te ñu gis ne yëf yi jaar na yoon, sénégalais yi nga xam ne intéressé woon na, en tout cas ñu bëri ñëw nañu. Tuuti coow amoon na ci wàllu certificat résidence yi, mais loolu ñun xamoon nañu dina indi problème. Moo tax bi opposition bi di proposer que ne pour ñu bindu waratuñoo ñu surtout xale yi mos am carte d'identité, pour ñu bindu nañu indi extrait de naissance et résidence dem commission administrative, ñu ne déedéet, nañu dem ci commissariat yi fi nga xam ne moom la ñu wutee carte d'identité, ñu wut carte d'identité, jël carte d'identité boobu soog ko indi ci commission administrative yi. Donc coow yooyu lañ ci jot a gis, te yaakaar naa nag quand même du coow li nga xam ne mun nañ ne yàq na lu bëri.
Gis-gisam wute lool ak ñii di non aligné yi, ku ci mel ni Déthié Faye nee na daal mbir mi am na lu bëri lu ci lëndëm.
Ku ne seetlu na ne am na fi ay maire yoo xam ne bëgg a faluwaat wala ñu bëgg a baare ñi nga xam ne dañoo nar a jàkkaarloo ak ñoom nekk ay candidat, tax na mu am ay citoyens yoo xam ne dañ leen a bañal kayit yoo xam ne yoon moo leen ko jox, muy certificat de résidence. Loola nag fépp foo xam ne am na fa, loola xam nga ne loolu mënta ànd ak dal xel, te itam loolu dafa waroo ak li nga xam ne moom la charte réew mi tëral. Te boo demee ba gis ay nit ñoo xam ne dañ leen a fal ñu def benn mandat, ñaari mandat, te mënuñoo wone bilan boo xam ne war naa tax ñu falaat leen, yaakaaruñu dara lu mooy ay njuuj njaaj ak labaj pour mën a faluwaat, nga xam ne loolu dafa rafetul ci démocratie.
Terewul nag gis nañu ne mbooloo mu takku moom moo daal di jóg dem bindu ji, rawatina fii ci Ndakaaru. Lu ëpp 38,000 ci ay demande la ñu daal di lim ci 20 commission administrative yu ñu sampoon na ci biir département yile. Ñi nga xamante ne nag ñu ngi soog a bindu ci liste électorale yi ëpp nañ 25,000.
Ana Rocha, ñu dem ca Ziguinchor. Foofu nag xeex bi tar na fa diggante ay ñooñu Abdoulaye Baldé ak ñuy jàppal tànk kii di Doudou Ka. Ndaw yi féetee ci nguur gi ñoom dañoo jàpp ne daal njiital AIBD di Doudou Ka moom mooy candidat bi war ci élection yi ñuy dëgmal, bu ko defee mu mën a jiite mairie Ziguinchor, ndaxte dañ gis ne Doudou Ka daal def na fa loo xamante ni lu am solo la, war na mën a tax askan wi dénk ko Ziguinchor. Lamine Ba.
Jamono ji nag lii di propagande bu jëm ci wàllu xëccoo ki nga xam ne nag moom moo war a jiite liste coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Ziguinchor tar na loolu. Ci jamono jooju la waa UJMP di Union des jeunesses pour la majorité présidentielle yëkkatee seeni kaddu ne ñoom jàpp nañ ne ki nga xam ne nag moo di Doudou Ka moo war a jiite liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci Ziguinchor. Papa Alioune Diédhiou moom moo jiite Union des jeunesses pour la majorité présidentielle fii ci Ziguinchor.
Élection yi mënuñu fa dem ñun waa UJMP. Donc ba ñu waxtaanee ak leader politique yi fi nekk, ñun dañoo gis ni kenn tey moom moo taxaw tem pour jël mbëbëtu askan wi, jël mbëbëtu ndaw yi pour que mu doon mu dugal ko moom ci programme am. Moo tax ñun ñu taxaw ne moom la ñuy àndal ci élection yi, waaye wax ak président ni donte sax moom moo war a tànn ñi nga xamante ne ñoo war a dem élection, mais ñun ñi nga xamante ne ñooy responsable yi, ñun ñooy militants yi, ñun ñoo nekk fii à la base, ñun dafa am tamit ay choix yu ñu war a def, te choix yi ñun suñu choix dañ ko porté kii nga xamante ne mooy Doudou Ka.
Nee nañ nag boo gisee ñu taamu ki nga xam ne nag moo di Doudou Ka, dafa fekk ne am na liggéey bu am solo bi nga xam ne nag mu ngi koy amal fii ci Ziguinchor ak li nga xam ne ñoo ngi ko ciy xaar mu saafara jafe-jafe askan wi Ziguinchor.
Moom la ñu gis ni franchement liggéey bu mu def depuis 2000, disons 2012 ba tey, dafa am ay jéego yu am solo yoo xam ne mu ngi koy teg. Ñun tey la ñu taxaw ne dañuy ànd ak moom. Dañoo yaakaar ni ci ñun ñëpp am na tey ku am taxawaay bu am solo boo xam ni tey population yi dañ ko ci naw. Donc moom buñ ko poussé, ñen ñëpp ànd ak moom, mën nañu am ndam ci kanam opposition bi.
Tànn bi nga xam ne nag waa UGMP def nañ ko kii di Doudou Ka du doon li nga xam ne nag li ñëpp nangu la, ndaxte am na pàcc bu yaatu bi nga xam ne nag moo ngi bokk ci mouvance présidentielle. Ñoom jàpp nañ ne kii di Abdoulaye Baldé di maire bu Ziguinchor jamono ji moom dong moom war a mën a jiite liste bi ngir ñu mën a gagner élection yi fii ci commune bu Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, loolee nga xamante ni ndaw yi fekkee féete ci majorité bi def nañu ko, jël Doudou Ka ne mooy seen candidat. Daanaka waa UCS bi nga junj léegi bu Abdoulaye Baldé àndunu ci. Ñoom Union des centristes du Sénégal tax na nag sax ñu ci artu njiiti réew mi ni na ci wax, te tamit ñu dakkal ŋàññ gi nga xamante ne ñu ngi koy ŋàññ Abdoulaye Baldé ak parti am te ñu bokk Benno Bokk Yaakaar. Nee nañu nag lii dafay mel ni dafay gën a xàjjale lii di mouvance présidentielle bi. Aboubacar Diassi mooy ki yore kàdduk UCS, ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Binte Diallo.
Wolof Njaay ne bët du yenn waaye xam na li bopp antan. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, ku ne xam nga ki la mën. Coow li mën naa bëri nag, waaye ku wéet xam ki la mën. Déclaration de candidature soi-disant leader yooyu nekk Ziguinchor di lappi lappee ke yuuxu, ñun yëngaluñu, tiitaluñu. Union centriste du Sénégal jàpp nañu ni loolu enfantillage la, jàpp nañu ni loolu c'est un non événement. Ñu ngi demandé président Macky Sall mi nga xamante ne mooy président wu coalition bi mu sonné la fin de la récréation, Demander ay poulain am ñu garder le calme et la sérénité, def defi nit, def yëfi nit, parce que diggante bi bu ñu bëggee mu ñoŋ, ànd bi nañ ko def ànd nawle, joxante cër. Gis nañu poulain am yooyu nekk Ziguinchor jël nañu Ablaye Balde def ko muy seen adversaire politique. Il se trompe de combat. Ablaye Balde du seen adversaire, ñoo bokk camp. Moom la ñuy demander le président de la République, parce que moom mooy interlocuteur yu UCS. Moom xam na fi mu jaar pour UCS ñëw dugg ci majorité bi. Donc ñu ngi koy demander mu wax ñooñoom ñu dal te nekk nit. Su ko defee looloo gën, parce que dina yokk dynamique unitaire bi am ca Ziguinchor. Bu ko deful, Union centriste du Sénégal dina jël ay responsabilités am. Je le dis et je l'assume en tant que porte-parole. Dinañ jël suñu ay responsabilités, parce que dootuñu nangu ay soi-disant leaders yi tekkiwul dara, yu pesewul dara, di xëy suba ba jant bi soo di instrumentaliser ay jeunes, ñi jël Ablaye Balde di ko def morom, di ko saaga, di ko wax lu ne. Loolu il faut que ça cesse ci nii ak ci nële ca Ziguinchor.
Mu nekkoon Aboubacar Diassi di ki yore kàdduk UCS di parti Abdoulaye Baldé. Ca Touba it, ku ci nekk yaa ngi nas ay pexe ngir gën a mën a jàppale sa candidat ci élection yi ñu dem ñu jëm. Mouvement Xipil Xool li fi Macky def ak daayira Matlabul Fawzeyni, ñoom ñoo boole seen bopp ne dañoo bëgg a jàppale kii di njiitu réew mi Macky Sall. Am na sax koppar financement bu nga xamante ni jox nañ ko soxna ca daayira ba ngir ñu gën a mën a ñoŋal seeni activité. Papa Balla Gueye.
Lu tolloog 5 million ci CFA moom la ñu daal di dajale, jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy daayira Matlabul Fawzeyni ngir set setal gi ci diwaanu Touba. Moom mi nga xam ne moo sooke projet bi di Omar Gueye, ñuy gën ko xam ci minikaaru Sëñ Saliou. Moom nag muy xam ne ak taxawaay bi li mu bëgg mooy daal di gën a fësal liggéeyu njiitu réew mi Macky Sall.
Luñ leen président waroon a jàppale ci mbale mi ñu tudde président de la République ak activités yi mu war a def. Ma ñëwoon andi leen enveloppe bi tey, jàkkaar ànd ak Serigne Khassim Mbacké ak Mohamed Sila, ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ànd di jàppale président fii ci Touba. Lépp lu fi jag ñoo ko bokk def, lépp loo xamante bi daanu na ci suñu kaw it, maanaam ñun la, parce que ñun ñooy responsable bi, ñun ñoo engagé wu te gëm nañ ne ndam rek la ñuy am, ndax ñun ñi ànd ñun ñëpp suñuy xol dafa daje ci président de la République.
Sode Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite jigéen ñi ci daayira Matlabul Fawzeyni di rafetlu bu baax a baax engagement yi nga xamante ne jëloon nañu ko ngir fexe askanu Touba nekk ci jàmm, dund itam ci anam yu mu gën a mucc ayib.
Première partie bi jox nañu ko, ñoo ngi xaar deuxième bi pour mu dugal ko ci wàllu set setal ci biir dëkk bi. Jaajëfal bu baax a baax ci tànk yi nga xam ne moom nga dox ak jéego yi nga xam ne moom nga dox pour jàppale président ci dëkk bi.
Njiitu réew mi Macky Sall ñu koy xaar ci fan yi ñu dëgmal ci diwaanu Touba. Daayira Matlabul Fawzeyni ak ñi mu àndal fas yéene nañ ko nag daal di dalal, tatagal ko ci anam mu gënee mucc ayib. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Ca Diourbel moom, mouvement Ànd Suqali Njaareem, Sayer Diop la ñu tànn ne mooy seen candidat, mooy directeur général bu AEME, di l'Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie. Ñi bokk ci mouvement boobu nag nee nañu daal tàmbali nañu liggéey bi ndax dañuy bañ lu leen bett, lu mel ni la xewoon ci atum 2014 bañ leen dooree foofu. Ñoom nag ci kan nguur gi la ñu far. Babacar Diouf.
Jàngat li nu def ci élection locale yu 2014 yi nga xam ne dañ koo pertoon ci Njaareem tax na ñu ne duñu jaaraat teg seen tànk fan ko tegoon ci élection yi nga xam ne ñoom la ñuy dëgmal ci atum 2022.
Yàlla dogalee élection 2014 yi am, gis ngeen ne APR ak coalition danoo amoon problème en 2014. Looloo tax ñu gagné leen. Sa la ko waral lépp mooy ñàkk déggoo, di xiiroo, di ŋaayoo, ba tax opposition bi gagné leen.
Sémou Ngom ak ñi mu àndal tànn ki nit ki nga xamante ni moom lañ yaakaar ne lépp li waa Jurbel bëgg pour ki leen di jiite mel mu ngi daje ci moom ci élection locale yi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal ci atum 2022.
La nga xam ne que moom moo ñu war, moom mooy war a nekk benn. Ci nekk benn boobu nag, ñu gis ne opposition bi gagné élection yi passé, Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo jël deuxième. Sa coalition la. Sa opposition bi gagné coalition la. Mais gis nañ ne Sayer Diop ni bu demul coalition moom dong la sa jël troisième. Kon kooku président war na ko may xel. Moo tax ñu demandé que président na def at na may xel bu baax le leader, l'incontestable Sayer Diop.
Ndax yeneen mouvement ak tendance politique yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar dinañ leen topp ci loolu, dara leeragu ci. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñu wéy ci xibaar yi. Xibaar bi nga xamante ni dab na ma léegi ci biir studio bi, Kilifa ak Simon bu Y'en a marre yi ma doon wax léegi ci ndorteelu xibaar li, finalement defeere nañu leen, ña nga ca kaaf ba di xaar procureur de la République woo leen. 15 simili
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci wàllum wér-gi-yaram ak feebar bi di mbas mi nga xamante ni am na ñaari nit yu ci ñàkk seen bakkan niki démb. 22 cas yu bees nag la ñu am ci 1743 test yi nga xamante ni def nañu ko. Jàpp leen ne tamit ci ñi nga xamante ni amoon nañu doomu jàngaro bi ba wër, ñu ngi toll ci 389 nit. Situation épidémiologique bi nu muy doxee, seetlu gi mooy mu ngi wàññeeku bu baax a baax ci réew mi, rawatina ñetteelu vague bi nga xamante ni li mu yóbbu ci ay nit bari na, ndaxte toll nañ ci 600 nit yoo nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci troisième vague bi le. Opération d'urgence sanitaire yi nag, li ñu seetlu mooy am na ay région yoo xamante ne ba léegi feebar baa nga fa. Tey la ñu ko xamle ci point du jour bi ñu ànd ceeg Salimata Aw.
Tolluwaay mbas mi demoon di yéeg ak wàcc noone lañ doon woowee ay vague, mu nekk wàllante goo xamante ni benneel bi ba ca ñetteel bi benn bokk seeg sa moroom. Docteur Alioune Badara Ly, directeur COUS, di dellu si waat ci lim yi.
Gis nañu vague yooyu bu ci ñëw rek day gën a kawe bi nga xamante ni moom la moo la jiitu woon, mais ba tey day gën a gàtt. Donc loolu day màndargaal ni xëy na si transmission virus bi ni muy circuler ci biir askan wi day gën a gaaw, mais xëy na aussi ni askan wi di amee immunité, li ñuy wax immunité de groupe aussi, xëy na day gën a gaaw, ba tax na loolu ak yeneen facteur mën na tax aussi muy gën a gaaw di wàcc. Li ñu mën a jàpp mooy ñetteelu vague bi moom moo gënoon a tar. Ñetteelu vague boobu pesé na lu trop sax ci système de santé bi.
Wante 6 ayu bés ba léegi yëf yi ni muy wàccee mu ngi gën di dëggu.
Mais li ñu seetlu daal depuis 8 semaines, 8 semaines yoo xam ne dafa toppalante, mooy cas yi ñuy am ñi ngi nekk di wàcc. Bu weesoo cas yi nga xamante ni chaque semaine moom la ñuy am te ñu gis ñi ngi wàcc wàcc bu am solo.
Cas grave yi ak ñi ñàkk seen bakkan ñooñee ñëpp demoon na ba jéggi dayoo, wante boo xoolee ci cas grave yi, yëf yi tàmbali na wàcc bu baax.
Cas grave yi aussi, ñi nga xamante ni ñoom lañu hospitalisé ci suñu service de réanimation yi aussi, gis nañ ni depuis 4 semaines, presque lu toll ci weer aussi, gis nañu chaque semaine nombre boobu day gën di wàcc. Gaañu ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan tamit, commencé dañu ne seetlu ni ci 2 semaines yi ñu génn, 2 semaines yooyu yëpp ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan aussi mi ngi nekk di wàcc. Mu nekk lu nga xamante ni bien entendu dañ koy rafetlu.
Digle yi nag soppiku wut benn yoon. Directeur COUS bi daldi ñaax nit yi ñu sàmmonte ak geste barrière yi, ñàkku gi, wante itam lu jëm ci kër way docteur, ñu xool bu baax virus bi, maanaam xar kanam yi nga xamante ni moom lay wone saa su ne.
Nafisatu Salimata Aw, ñu ànd ak Nafisatu Sila Bipa nga xamante ni paj mi tey moom sooxe na lool fu bari ci réew mi. Mu ngi mel ni li xew fii ci Ndakaaru ca hôpital Idrissa Pouye. La ko waral nag di grève bi nga xamante ni syndicat bi di SDT 3S tàmbali nag grève 2 fan. Ñu ànd ak Salimata Nafisatu Sila.
Hôpital Idrissa Pouye, ex hôpital Grand Yoff, maladie nag di génn ndànk-ndànk. Ñenn ñi sax kenn consulté wu leen, comme ku ci mel ni ndaw si nga xamante ne dañ koo wàññi. Moom dafa amoon rendez-vous ak kinésithérapeute am.
Man xaw moo ne tey fii dafa am ab grève. Dama amoon rendez-vous ak sama kinésithérapeute, ma ñëw gis secrétaire bi ak caissière bi, ñu ne ma daal naa dellu si àllarba.
Bu dee ndaw si la nag toll ci lu ëpp 70 at, ànd ak sëtam, moom daal di nañ koy jël en charge.
Dama doon def kii, dama doon def analyse. Léegi nag suba laa koy jël mu ñëw. Analyse bi de laa bëggoon te defal nañ ma ko. Defal nañ ma analyse bu xam ne bu soo ma jël si résultat yi.
Syndicat démocratique bu travailleur yu santé ak action sociale, ñoom ñi sumbu grève bi nag, mbégte rek lañ ci gis ci lii di respecté mot d'ordre bi. Waaye ak nu mu mënti demee nag, jot nañu def service minimum. Cheikh Seck di secrétaire général bi.
Mais tey jii li ñu gis mooy service yi nga xam ne tey jii c'est des services sensibles yoo xam ne yu ci bëri te mënuñu woon dox. Boo demee urgence, pratiquement moitié du personnel ba moo fa nekk. Ñun ñoo décidé ñooñu duñu liggéey parce que tamit service d'urgence ñu bàyyi fa moitié. Yeneen service yi nga xam ne c'est des services d'aide au diagnostic, lu mel ni rajo, pratiquement amul benn activité. Service bu mel si médecine physique, muy malade handicapé ak yooyu aussi la même chose. Mënuñu toog 2 fan yoo xam ne faj ñu malade. Ñu ne nit ñi nañu xëy suba defal malade yi seen traitement. Bu ñu defalee malade yi seen traitement, après ñoom mën nañoo dem ñibbi. Donc loolu lañ def. Boo demee service chirurgie, orthopédie, médecine interne, ORL, service de cardiologie, yooyu yëpp pratiquement c'est la même chose. La situation a été largement si même situation bu lañ constaté ci région yëpp. Nit ñi woo nañu muy Matam, Pété, Pal, même dans les zones de Kédougou aussi ak Tambacounda.
Ci noonee nag ñu am mbégte ci liñ doon ut. Li ñu gën a bëgg jamono ji mooy fexe ba toog ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk seen secteur ngir mën a juboo ci poñ yi nga xamante ne moom lañ leen di toppee.
Mais mu toog waxtaan, mais lu ñuy demandé mooy toogal waxtaan. Nit ki kay mënul joxe lu mu yorewul, mais nan woo nit ñi waxtaan. Loolu, est-ce que c'est trop demandé?
Mu nekkoon Nafissatou Sylla. Des ci grève bi ba léegi, dem ca Matam, nga xam ne paj ma moom sooxe na fa lool. Urgence ya rek la ñuy nekk di assuré ci jamono ji. La ko waral di grève bi nga xamante ni liggéeykat yi soobu nañ ci niki tey jii. Tey sax dañoo xëyee amal ab ndajeek taskatu xibaar yi ci buntu hôpital bu Matam. Ñu fekki fa Ali Bandel Niang.
Dara doxatul ci système sanitaire bi fare fii ci diwaanu Matam. Fajkat yi, maanaam infirmier yi, yenn agent de santé yi beddeeku nañu seen bërëbu liggéeyukaay ngir kon banque seen ay yoxo. La leen ci yóbbee nag di mot d'ordre de grève bi nga xam ni syndicat bi di SDT 3S sumb nañ ko ci diirub 2 fan te mu tàmbali ci altine gile. Ca buntu l'hôpital régional bu Matam la ñu amal ak dajek way taskatu xabaar yi, ñu dénk seen kàddu Thierno Kébé.
Di rappeler état bi rek li nga xamee ne moom dafa nekk suñu diggante, muy moom muy lan ñun ñu soxla. Li may wax toujours jafewul, mooy lan? Dañ bëgg a liggéeyal Sénégal, dañ bëgg a liggéeyal la région de Matam. Di def rappeler état bi rek par rapport au recrutement, muy lan? Jël ñi nga xamee ne ñu ci système de santé bi. Tey am na des sages-femmes yoo xam ne ñu ngi fii diplômé d'état, ñu soxla seen recrutement te ñoom d'accord nañ toog Matam. Am na des infirmiers yoo xam ne ñu ngi fii Matam, y a des assistants infirmiers yoo xam ne aussi ñu ngi fii nekk Matam, ASC yoo xam ne ñu ngi fii Matam, des matrones yoo xam ne ñu ngi fii aussi di ut recrutement, ak chauffeurs yi nga xamee ne, parce que xam ngeen ne tey boo xoolee au niveau de Matam, état bi affecté na plus de 80% des postes de santé yëpp am nañ ambulance médicalisée affectée par l' état, te gisuñ benn accompagnement boo xam ne état àndale na ko si ambulance yooyu pour mën a jël chauffeurs yi en charge pour comité de santé yi mën a noppalu, parce que xam ngeen ne ni liggéey bi mel nii ak aussi avec CMU bi nga xamee ne les postes sont endettés.
Ay fan nag ngi nii ci gannaaw dama doon nañu beneen ndaje ak taskatu xabaar yi doon ñaaw lu anam bi ñu ne moom la ñu nekkee ci diwaanu Matam ci lu ëpp 6 at, te ba léegi nguur gaa ngi recruter ay agent te bàyyi leen ci gannaaw. Tey ji kon tëkku boobee ñu doon def, mettre nañ ko en exécution te kenn du ci loru lu dul askan wi diwaanu Matam bi nga xam ni mën a duñu jotandi ci am pàcc bu jaar yoon la. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Ñaa wax ci leneen. Alkaati yi moom, muy police di gendarmerie, fan yi du ñàkk seetlu ngeen leen, ñu ngi fees dell ci mbedd yi, rawatina nag bu ñu nee manifestation am na, muy bu ñu autorisé bu ñu autorisé wul lépp la ñu ci yemale. Loolaa tax ñu sampap laaj ndax ne jëlewuñu ay leçon ci li fi amoon ci weeru mars. Am nañu ci seen xam-xam màcc, waxtaan nañ ceeg Seydou Nourou Ba.
Commissaire divisionnaire exceptionnel à la retraite Cheikhna Keita ne bu kenn juum, bu kenn yaakaar ne police dafay dabu ci lu weesu. Déedéet, loolu lay amul, dafay xoolal kay taxawaayam ngir ñoŋal yenn yi.
Police du taxaw ci bañ li amoon amaat. Day jàng ci dara, jàngat ci li nga xam ni moom lay def ak situation yu bees yi nga moo am. Nan lay fexee ba mission bi nga xam ni moom la am ci fexe ba nit ñi, su fekkee tere nañ leen ñu bañ a occuper mbedd mi, su fekkee terewuñ leen yi tamit ñu mën a occuper mbedd mi te dara du xew li nga xam ni day gaañ ay nit wala day indi ay yàqu-yàqu. Suñu xoolee ci gannaaw événement yi fi am yi, jàngat yi ci jógee dafay pousser police mu xoolaat doxalinam.
Te sax li am nii, maanaam bu ñu gisee way takk der ya fu ne ci Ndakaaru ak banlieue bi, loolu daal dafay wane ne rek armée ba ngi wane dooleem ngir fexe nag ba askan wi seen bopp dina am xel mu dal, xam ne ñoo ngi fi ci seen wet. Day kaddu colonel bu gendarmerie à la retraite Sankoun Fati.
Il faut que ñu gën a dalal nit ñi, ñu leen ñuy wane mun nañu toog ci guddi rek di def li ñuy def. Mais bëccëg ak guddi, il faut que ñu wane ni ñi askan bi am nañu seen takk der yoo xam ne ñu ngi leen di jege, ñu ngi leen di ñu bés bu ne, muy guddi muy bëccëg. Loolu la amul.
Ay manifester yu ñuy waajal wala sax ñu tere, waaye terewul police ak gendarmerie ñu ngi fu ne di bàyyi gët ci même réew.
Seydou Nourou Ba. Arrêté bi nga xamante ni ministre bi ngàlloo wàllu njënd ak njaay daal, ministre du commerce, génne na ko ngir ñu fixer prix yi. Am na ay boutiques yoo xamante ni nag tàmbali nañ ko defee. Prix normal yi daal ñu ngi ko commencé jaay, donte sax ne ñu di la leen lor ndaxte perte lañu, pertement la ñuy jaay fi mu ne nii, njaay ci pertement. Seetlu gi it am na yeneen i produits yu nga xamante ni seen njëg yokku na, mu ngi mel ni mayonnaise ak saabu ak yeneen yu ko demee. Ñu ànd ceeg Umu Kalsum li.
Boutique bi nga xamante ni mi ngi féete ca Fass Gueule Tapée, saa su nekk day bari nit. Alpha Ba moom ne dafa décidé tënku ci dogal bi nga xamante ne moom la ministère bi yore wàllum jënd ak njaay mi jël, wante bu ñu sukkandikoo ci détaillant bi, mesure bi dafa war a laal ñi nga xamante ne ñoo di grossiste yi.
Bu ñu laalee taxi, laal nañ lépp. Bu ñu nee taxi, laal nañ lépp. Waaw, man lenn rek lay déplorer, mooy dañoo wax ne suukar léegi détaillant bi na ko jaay nangam, mais indi wuñu grossiste bi na ko jaay nangam. Ba day impacté, parce que boo demee ñu ne la 30 000 francs, ñu ne la na nga jaay 600, lan nga jëm léegi? Man loolu rek laa mun am lu ma déplorer ci biir. Leneen li ci des moom mooy nit ñi ñooy découvrir chaque jour nan lay demee.
Ba léegi ci bile gox, ñu dugg ci beneen boutique.
Fii nag Boubacar Diallo moo fi jaay. Ca buntu boutique ba nag ña ngi fa taf ab kayit buy wane njëg yu yees yi ci wàllum suukar si, diwlin beeg ceeb bi.
Mayonnaise bi moom xaw na yàgg tuuti bu mu yokkoo. Loolu nag moom moo ñu xaw a sonal. Couche bi tamit am na yu yokku, comme kii bi nu mu tudd, bleu bi sof ñu ngi ko doon jëndee 10 000, 10 500, parce que dafa yokk ba instant bi nii ñëw na ba 11 300. Saabu tamit xaw na yokk, parce que la woon beneen bi ñu doon jaay 300, instant bi ni boo tamit yokku na, parce que 4100 francs la doon génne, instant bi ñu ngi koy jënd 4800.
Binta Diallo di beneen cliente, moom mi le dafa ñëwoon jënd si ndékkeem, ma ngay ñaawlu certe gi am ci njëg yi.
Yëpp dafa yokk, suukar dafa yokk ak kii bi yëpp, ay saabu yëpp yokk na de. Ah, loolu kay ñun arrangé wu ñu de. Wallaay waroon nañ ko wàññi rek.
Ak ni marché bi tëddee ak yokkute njëg yi, commerçant détaillant yi ña ngay xamle ni dañuy obligé rek bazarder seen marchandise yi bu fekkente ni ñeneen ñi dañuy bañ a tënku ci bile arrêté. Ñi ci gën a loru ñooy doon waay jëndkat yi.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Nigéria. Ay téeméeri téeméeri nit yu ñu tegoon loxo dañoo rëccee ca kaso ya ñu newoon. Kaso ba ñu newoon.
Gën kaa tuuti 240 détenu ñoo rëcc ci kaso bu Kabala nekk ci état bu Kogi ca diggu ba dëkk ba. Loole nag gannaaw ab cong bi nga xamante ne song nañ ko boobee prison. Ay nit ñu yor ay nganaay yu bëri bëri sax ñoo def lu ni mel. Mu di nag ñaareelu évasion bu rëy foofee ca Nigéria di ruk 6 weer kot.
Mali moom am na ye militaires yoo nga xamante ni jihadistes yi reeti nañ leen fa.
Juróom lañ ñu ñoom ñu ngi faatoo ci ab embuscade bi nga xamante ne moo amoon démb dimanche. Ab groupe armé terroriste bi nga xamante ne xamaguñ fu mu féetewoo ñoo ko def. Loolee la ab communiqué bu l'armée bi xamle ne itam ñetti jihadiste rey nañ leen, lu ëpp juróomi woto malien ñu taal leen, ñetti woto assaillant yi ñu yàq ko. Laata loolu nag, waa MINUSMA, mission de l'ONU foofu ca Mali, xamle woon na ñetti casque bleu jële nañ ci ay gaañu gaañu ci ab ndel gi nga xamante ne moo explosé ca wetu camp bu Kidal ci nord est bu dëkk ba. Ca Mali ba léegi, ca ouestu dëkk ba, ay nit ñu yor ay nganaay ñoo song samedi, def ay cong samedi ki ñu weesu. Ci cong gu njëkk gi nag, ñaari camionneur yu Maroc ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ca ñaareel ba, ab convoi bi yoroon ay malien la ñu taxawaloon te leen ab diir. Ca Burkina Faso, gën kaa tuuti ñetti gendarme la ñu faat démb. Ñu bëri nag kenn gisagu leen jamono ji, ñu ngi leen di wër. Loolee gannaaw ab cong bi nga xamante ne ay jihadiste lañ jàpp ne moo def lu ni mel, song ab convoi militaire ca estub dëkk ba.
Ñu dem ca Guinée. Foofu nag militaires yi nga xamante ne ñoo fa coup d'état Alpha Condé nagu nguur ga ca moom, ne woon nañu daañu am ay négociation, waxtaan yu ñu def, waaye waxtaan yooyu sax boo moytuwul ci semaine bii lañu koy tàmbali.
Noonee lay demee, ëllëg talaata lay door. Mu di ay ndaje yi nga xamante ne liñ ci nam moo di waajal gouvernement bi nga xamante ne dañ ko faa bëgg a teg. Kumba Sanjaan Fay.
Ndaje yooyee militaires yi daal di annoncé ci week-end bi ci télévision nationale bi, lépp rek ngir amal ay concertation ñeel transition politique bi ñu amal ak it teg ab gouvernement bu yees. Militaires yooyee colonel Mamadou Doumbouya jiite, ci talaata gi ñu nar a dalal chef parti politique yi, teg ci ñi nga xamante ne dañoo tënku ci diine. Àllarba gi ñu dalal société civile gi, noonu it représentation diplomatique yi. Alxames gi ñu dalal patron des compagnies minières yi nekk foofee ca Guinée, noone organisation patronale. Àjjuma ji nag ñu jeexal ak banque yi, naka noone syndicat yi. Militaires yooyee dalal xel partenaire réew Guinée ci ne ay activité am dina daal di wéy, noonu it dina sàlloo ko engagement yi nga xamante ne jël na ko gannaaw coup d'état boobee nga xamante ne dafa tax ba njëgub aluminium bi daal di yokk ci marché bi foofee ca Guinée. Yooyee takk der jëlee ci bopp nguur bi président Alpha Condé ba supp 5 fan ci weerub septembre nam nañoo ubbi concertation yi, jamono ji nga xamante ne CEDEAO moom fas yéene naa yey yàbbi ci mujjanteelub boobu lépp coup d'état ñu amaloon. Boobu lépp kuréel nag mu ngi laaj ba tey ñu delluwaat ci ni constitution bi daal di tëdde woon. Noonu it ajandi woon na réewub Guinée ci ay activité am. Ñu wax na CEDEAO moom wax naa examiner ab rapport boo xamante ne mission bi ñu yóbbu woon ci réewub Guinée moom la daal di amal àjjuma ji wees, laata muy mën a jël yeneen dogal yu yees lu ñeel boobu lépp réew.
Des ba léegi ca coup d'état boobee am ca Guinée, ki nga xamante ne moo di Umaro Sissoco Embalo moom ñaawlu na ko. Moom njiitu réewu Guinée Bissau woo l'armée ba ñu bàyyi Alpha Condé.
Dañoo nekk di seet ndax dafa am benn délégation bu haut niveau bu CEDEAO xamante ni moo fa demoon. Maa ngi yaakaar ni brièvement war na am médiateur pour Guinée Conakry, te man mun na nekk chef d'État xamante ni mun na bokk ci panel boobu. Xale yu góor xamante ni ñoo nekk ci nguur gi fan yi, man maa leen màgg, waaye maa ngi condamné coup d'état bi ndax man démocrate la. Guinée Bissau du ànd ak coup d'état, waaye ñu ngi nekk di négocier ak ñooñ ndax ñu mun a libérer Alpha Condé, ndax kooku mun a dem faju.
E pudi liberta Alpha pa ba tratamentu. Ami omi di paz. Colegas ntindi kuma tantu.
Man borom jàmm la. Sama collègue yi ñu nekk ci région yi wala ñu ci sous région yi dañoo yaakaar ni comme dañoo jegante ak Guinée Conakry, te xam ngeen ni ci politique amul ennemi permanent. Dëgg-dëgg man Alpha neexuma, waaye man tamit neexu ko, waaye intérêt yu Guinée Bissau ak intérêt yu Guinée Conakry ñoo gën a am solo ngir suñu intérêt. Man duma wax ak moomu ndax léegi du sama homologue.
Umaro Sissoco Embaló, kàddoom yi sunu ndaw la ca Bissau di Noa Mankalimo tekki ay kàddoom Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Acca ñu dalal Malal Diagne Junior. Diagne, noo def?
Sant di muñ ak di moytu.
Naka voyage bi, dem ngeen ba ñëw ci jàmm?
Dem nañu ba dikk dem bay. Lan taxoon nag indiw nu ko, waaye tubarkaal.
Waaw, munoon ngeen ko andi de.
Bëggoon nañu ko de, waaw tubarkaal.
Waaw, acca ñu des ci discipline boobu sax, basketball bi ak équipe nationale bi ñeel jigéen ñi. Ñoom ni ki ëllëg la ñuy jóge bàyyeekoo Dakar wutali Yaoundé.
Bokk ci Coupe d'Afrique bi war a xew ca moomu de réew di Cameroun. Ñoom nag danañu tàmbali seen ay yëf 17 ci weer bi ba 26 ca Yaoundé googa. Démb jot nañu amal seen jongante gu mujj, jongante xaritoo la woon ngir yeesal seen ay pexe laataa jongante bi. Dañ ci sax duma ñu doon jongante muy ab sélection bu nekk ci réew mi. Moustapha Gaye bi leen ci tàggat nag, ba yëfi jeexee waxtaan na ak Mor Bassine Niang bu journal Record ci fan la gisee ak naka la gisee waajtaay bi.
Il y a deux évaluations, l'évaluation des joueuses et l'évaluation du jeu.
Équipe bi mu ngi jëm kanam bu baax a baax. Ba ma gisee suñu ñaari jongante yi démb ak tey, gis naa coppite bu baax ci équipe locale bi, te loolu lañ ci jublu woon mooy ñu am kujje gu dëgër ngir ñu mën a xam nu ñuy taxawee. Waaye li ma gis nii dal na sama xel, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa ni dinañu gën a liggéey ngir gën a mën a ñoŋal programme bi. Bintu ak Aya yi dama leen bàyyi ñu noppalu ngir mën a moytandiku yenn gaañu gaañu yi, ndaxte amoon tuuti tuuti ñoo nekk seen yaram. Moo taxoon rek ma bàyyi leen ñu dallu xool, waaye ñi ngi ci groupe bi te xam naa ne bu ñu ñëwaatee Bintu ak Aya yëf yi dina gën a baax. Waa sunu groupe nag amuñu si xabaar yu bëri ndax amuñu ay compétition internationale yu waajale yëf yi, waaye ak Parfait Adjivon bi nga xam ne mooy suñu analyste vidéo dinañu seet bu baax naka la ñuy xoolee adversaires yi ba xam seen jeu ngir nag ñu mën a xam naka la ñuy taxawee suñu diggante ak ñoom. Waaye foog naa ne daal fii léegi ñu yegg foofu lépp dina baax.
Des informations sur la Guinée et sur l'Égypte.
Acca ñu dem ca Sédhiou Malal, ligue régionale ba fa moom dafa bëgg a gën a bàyyi xel sukkandiku ci tàggat gi war ñeel xale yi, rawatina ci wàllum football.
Loolu mooy pexe gi ñu lal, mooy bureau bu bees bi, ndax gis nañu ni bu ñu tàggatee gone yi dinañ am équipe yu gën a ñor ëllëg ngir mën a taxawal Sédhiou ci footballum réew mi. Max Euclide Kamfani.
Ab ndelo jukkal wala sargal bu mérito la bu ñu delloo kii nga xamante ne moo nekkoon pilier ligue régionale foot bu Sédhiou, di ab monument bokk. Loolu xamal njiital ligue bu bees bu Sédhiou, Alioune Dabo, moom mi jël lenge yi ci ku ñu wooye Tankanto.
Tankanto monument de football la, def na lépp ci football bi. Mu géré Ligue de Sédhiou pendant plus de 10 ans. Dañ ne il faut que ñu célébrer ko tey ci kanam nit ñi pour que génération bu bees bi ñu def ko seen royukaay.
Ab sargal bokk bu amee ci teewaay njiital Casa Sports di premier vice président ligue sénégalaise bu foot Seydou Sané, teewal maître Augustin Senghor.
Boukary Tankanto li mu liggéey am na solo, war nañ ko sargal ci mbokkam yi, ci nitam yi. Vraiment loolu lu jara félicité la. Moo tax maa ngi félicité ci tur Augustin Senghor ligue régionale bu Sédhiou bu am xel boobu.
Fodé Boukary Dahaba ñu xamee ko ci Tankanto, gannaaw bi ay ñoñoom daloo ko njukkal, muy fësal mbégteewuma.
Je suis très fier d'être honoré aujourd'hui, ça il faut le dire, par tous les sportifs de la région de Sédhiou. Moi, c'est une fierté. Ils ont été reconnaissants à ma personne, raison pour laquelle je suis comblé de joie.
Waaye nakaroom rek mooy nu mu taawul temb ngir ñi àggale stade bi ci bu muy yore lenge yi.
Ce qui m'a marqué, à mon temps, j'ai pas achevé le stade. En même temps, la fédération nous a promis de construire le siège de la ligue. Jusqu'à présent, c'est pas fait. C'est ça mon problème.
Di fàttali rek ni sargal boobu dañ ko amal ci finalu championnat junior ligue bu Sédhiou, di ab édition bu njëkk bi nga xamante ne fësee na ak ndam UCAS bu Sédhiou ci kanam Amdalaay Goudomp 1-0.
Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Nu jeexal ak handball ji. Falaat nañu Seydou Diouf mu nekk président boobule fédération. Loolu ñu ngi ko amal ci week-end bi, gannaaw ba ñu falee seen comité directeur ba nu ca najee. Dañu ni daal moom la ñuy jiitalaat mu doxal, ndax na mu yoree kër gi ci mandat yi weesu dëppoo na ak la gaa yi bëgg, moo tax ñu daal di koy takkalaat léegi.
Ne ko kay doxalaat. Jërëjëf Malal Diagne Junior.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal faux passeport diplomatique yi pënd bi wuréegul. Ubbi L'Observateur, ñi El Hadji Diadji Condé doon encaissé seenub xaalis ngir wutal leen ay passeport diplomatique, ñaar ci ñoom ñoo ngi nittali ci yéenekaay bi li ñu dund. OT la ak NC, ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. OT nee na benn xaritam bu jigéen bu nekk bitim réew moo ko xamale ak El Hadji Diadji Condé. El Hadji Diadji Condé ne ko soo ma joxee 4 millions ak genn wàll, dinaa la wutal passeport diplomatique. Ndaw si ne ca la ma yóbbu Assemblée nationale, ca bureau député Mamadou Sall, présenté ma ko. Moom Mamadou Sall it mu dëggalal ma ne dafay liggéey ak Diadji Condé. Ndaw si ne waa L'Observateur, 1 million laa njëkk a yëkkati jox ko, mu desaa serme. Ginnaaw bi ma joxaat ko 1 million 500. Mu ne li ma ko jox yëpp yëpp boo ko boolee mat na 3 million. Ndaw si ne benn bés Diadji Condé dafa ñëw jox ma ab certificat de mariage, ne ma naa jàpp bu baax date de naissance ba mu ma ca bindal. La nekk ca certificat de mariage ba moo di député Mamadou Sall mooy sama jëkkër. Ci ëllëg sa mu jox ma rendez-vous en ville, ma dem dajeek moom, yàpp ne dañuy dem ambassade de France ngir déposer ji demande de visa, waaye ci ambassade bu Autriche fa la ma yóbbu. Mu ne foofeet ba ñu fa yeggee, beneenub certificat de mariage boo xam ne turu député Mamadou Biaye moo ca nekk. Mu ne li ma waxoon moo di naa leen wax ne damay dem vacances ak sama jëkkër député Mamadou Biaye. Ndaw si ne bi ñu déposé dossier yi, corona bi yegg si, ñu tëj frontière yi. Ci la ma waa ambassade bu Autriche woowee ne ma naa jël si waat samay dossier, visa mënuta am ndax dañoo tëj frontière yi. Mu ne may woo Jaaji Condé, mënumaa fexe ba jot ko, waa ji deema carrément. Beneen femme bu ne Jaaji Condé da koo encaissé di NC nee na waa L'Observateur, benn xaritam bu nekk France bu mu xamanteel ci Facebook bi moo ko xamale ak El Hadji Jaaji Condé. Nee na Jaaji Condé lekkal na ko 3 millions 350 mille. Nee na Condé dane woon gars yi man jabaram la, Portugal la waxoon ne fa la may yóbbu, daf may wutal ab passeport diplomatique ndax dafa am ab député bu mu ciy liggéey la. Ndaw si di NC ne Jaaji Condé yóbbu na ma ba hôtel des députés ngir présenté ma député bi mu wax ne moom lay liggéeyal, waaye ba ñu demee fekk ñu ko fa. Ñu fekkat ci xët mu njëkku Libération coowal passeport ak coowal visa. Muy Kilifa di Simon di Thierno Amadou Diallo, tey jii ci lañ leen war a defeere. Alkaati digg pare nañ ci enquête bañ ca doon def. Li yees ci dossier bi, tuuma yi ñuy gàll ci seen ndodd ak li dugal ci yëf yi police bu Italie, lépp Libération mi ngi ñu koy leeralal. Walf Quotidien wax ñu ne li leer ba leer moo di mouvement Y'en a marre ci yàqu la jëm. Ne ñaar ci ay membre am di Kilifa ak Simon, tuuma yi ñu gàll ci seen ndodd dafa gën a gàkkal deru mouvement Y'en a marre. Nouveau type de sénégalais gi ñu doon woote, ñu bari ci sénégalais léegi gëmatuñ leen. Enquête dina kay li mu xëye moo di ab taxaw seetlu xew-xew yi fi xewoon ci weeru mars. Journal bi nee nañu 6 weer ba ñu ci génnee ak léegi, opposition bi li ñu doon sàkk ba taxoon ñu koy xeex ba léegi càkkutéef yi amuñu ci dara. Mbir ya demul cëng dikkul mbaylaar, daanaka ña ca ne woon di xeex sax talatuñu ko ndax coowal élection locale. Wotey local yooyee, Vox Populi bind na ci xëta mu njëkk ne ñi ci war a jàmmarloo ak majorité bi mu di ñi fara ci kujjeg politique gi, li leen di yàqal mi ngi ci seen biir. Ne manam lëmm gi ñuy wane moo xajamal booloo gi ñu doon jëm ci seen biir, ba noppit moo leen di néewal doole. Source wa nañu ki élection locale yi nar a métti ci moom moo di Mansour Faye, maire bu Saint-Louis. Ci danger de mort ca la nekk jamono ji. Ne muy Mary Teuw Niane di Ahmed Fall Baraya, nee nañu gisuñu dara luy mën a tax ñu naan ñi ngi jàppale ji Mansour Faye. Leneen lu tax mbir yi nar a compliqué ci maire bu Ndar, Source wa nee nañu moo di kii di Cheikh Bamba Dièye, Déthié Fall ak Abba Mbaye, ñoom ñëpp bëgg maire bu Ndar, te waa Parti démocratique Sénégal ak Mayoro Faye ñoo ngi ci seeni tànk, ñoom it bëgg nañu maire ba. Maire bu Ziguinchor di Abdoulaye Baldé moo xëy ngar dajjoo xët mu njëkk Soleil national. Ci waxtaan wi mu séq ak ñoom, ma nga fay wax ne ñun majorité bi bu ñu booloo bokk benn jëm waaye dañuy gagné local yi. Mbëri Benno Bokk Yaakaar yu bari yi samp seenum dënd ngir maire bu Golf Sud nees koy lijjante. La Sénégal nee nañu kii di Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, li mu jàpp ne mooy solution bi moo di def ay primaire. Bu ko defee dinañu xam kan mooy kan ak kan la waa Golf Sud bëgg ngir mu doon seen maire. Journal Les Échos moom it xëy ñu jottali xalaatu ministre de la jeunesse bi di Néné Fatoumata Tall. Li muy sàkk moo di ñu organiser ay primaire ngir tànn ci biir Benno Bokk Yaakaar ki war a doon candidat ca maire bu Golf Sud. Ca Mbuur ak jéyee ja fa am moom la journal La Tribune xëyee. Jéyee ju ànd ak tiis. Ubbil yéenekaay bi ak lakk gu mitti moo am ci résidence Palmarin bu Saly ba ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Benn waay la ak jabaram ak seen benn doom bu toll ci benn at.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Tey influence bi mouvement citoyen yi am ci langum politique bi la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne bi ak professeur Ibou Sané. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, yow enseignant chercheur nga en sociologie politique fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Beneen intervenant bi Alioune Tine. Sëñ bi Tine, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di leen sant, di nuyu seen auditeurs yi.
Jërëjëf, yaa jiite Africa Jom Center. Alors damay des ak yow sax, Alioune Tine, ndax dañ gis ne mouvement citoyen yi moom bari na fii ci Sénégal, nekk noonu it ay activistes, waaye li ci ëpp dañuy xool daanaka seen doxalin dafay dem ba am influence ci wàllum politique bi. Lan moo ko waral ak it doxalin boobu lu koy expliquer?
Waaw, xam nga parti politique yi dañu bëri. Léegi mouvement citoyen ay mouvement yoo xam ne moo gën a souple, gën a yomb a dawal, et puis dañu nekk à mi-chemin entre organisation société civile ak politique. Et puis loolu dafa mel ni tey mooy li nga xam ne mooy nekk alternative pour am parti politique, mooy nga am mouvement. Waaw, am na ay mouvement yu mel noonu yoo xam ne sax ñun ñi moom lañu am ba dem nekk président de la République. Donc tey li ñuy gis mooy am na ay li ñu war a wax activiste yoo xam ne am nañu problème, moo indi waxtaan wi. Activistes yi ak ñun ñëpp nag ay doomu aadama lañ de. Mun nañoo juum ci lu ñu def, waaye nag bu fekkee ne ñun juum nañu, bu ñu jël yëpp yëkk rek teg ko ci mouvement beeg ak organisation bu muy liggéey. Parce que ci organisme boo nekk, muy privé, muy gouvernemental, bu fekkee ni juum nga, am na nu ñu koy tege, nu ñu koy defee ba pare aussi mbir mi continuer. Li nga xam ne day mooy problème mooy bu fekkee ne amul dara lu ñu jël, bu fekkee ne liñ lay wax yaa ko def wala defuloo ko. Man nag bon, ñi ñuy tiiñal yëpp xam naa leen, ñoom ñaar ñëpp liggéey naa ak ñoom. Ay militants ñu am na lu ñu gëm, am na lu ñu def, am na sacrifice ñu def. En attendant ñu xaar li nga xam ne moom la yoon di tëral. Dañ leen di.
Mais loolu daal ça n'a rien à voir ak organisation bi en tant que tel.
Déedéet, du ça n'a rien à voir ak organisation bi. Ñun même man mi wax ak yow, biir RADDHO amoon nañu ay problème yu mel nii, waaye dañu ko réglé. Bu ñu ko réglé ba pare tamit, ñun tamit dañuy toog xoolaat suñu bopp, fóotaat suñu bopp, maanaam dañuy def audit organisationnel. Audit organisationnel da ngay indi ay experts, ngeen teg leen li baax ak li bon yëpp ci seen organisation, ngeen waxtaane ko. Bu ngeen paree ngeen taataan li nga xam ne moo gën a baax, ngeen doxale ko, seen organisation bi di jëm kanam. Ay crise la. Te crise yi nga xam ne tamit moom moo am ci biir mouvement citoyen yi ak crise yi nga xam ne moom ngay gis ci parti politique yi, ci crise démocratique la bokk, ci démocratie buy màgg, buy évoluer ci la bokk. Dañ ko war a dugal de façon globale. Te li nga xam moom lañ seetaan mooy société civile bu amee te am doole yi ci biir Afrique, benn affaire la ñuy seet mooy gouvernement africain yi du ñu jàppale société civile. Lu dul daal tëj leen wala wàññi leen. Man li wax yow sax tey, bu fekkee ne aw ma retraite bu am solo, looloo tax wala ñu jàpp la tëj. Donc il faut ñu xool tamit Afrique naka la ñuy def ba nga xam ne africains yi seen société civile ñu seet naka lañ leen di jàppalee. Parce que en Europe, aux États-Unis, dans les pays développés, mu nekk société libérale, dañu naan société civile mooy contre démocratie. Ñoom war nañu leen seet naka lañ leen di jàppale financièrement ba te duñu perte seen indépendance, maanaam li ñuy dénoncer ak li ko wax. Donc loolu da nga koy gis parce que da nga gis ñu mel ne Amnesty International wala Human Rights Watch, ñu la ah ñu ngi dañuy libre, mais léegi la foofu seen ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale, dañ koy génne ci seen impôt. Maanaam c'est pas direct, c'est indirect.
C'est indirect.
Seen liberté.
D'accord, dinaa dellu soit ci yow léegi, monsieur Tine. Alors professeur, gis nañ ne mouvement citoyen yi bari na. Est-ce que effectivement mënul dem ba am ay njeexital ci crédibilité mouvement yi même?
Waaw, nañu mandu rek kii lu dal ñooñu. Ay jaar-jaar la, ay tolof tolof la. Mbir àdduna la. Ñun yëpp ku nekk mën na si jaar. Na ñaan Yàlla, Yàlla feexal leen.
Amiin.
Mais nag gis nga yëfi société civile ak mouvement ñu wax nii.
Mouvement citoyen.
Ñoom ñoo war nekk ay attekat. Fekkee ne opposition ak parti au pouvoir ñu ki ay tension, ki ay moment yu difficile, ñoom société civile boobu ñoo war a atte. Ki première alternance bi nag dina royoon mouvement bi liggéey na si liggéey bu am doole. Ki jeunesse bi ba kii biir Afrique, biir àdduna, gaa ñu ne ñi ay exemple la ñu woon.
Te loolu nag moo war a continuer ba léegi. Mais malheureusement dem nañ ba deuxième alternance, mu mel ni ñooñu dañuy changer cap. Te changement cap boobu nag indi na ay tolof tolof yu bëree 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 bëri bëri, ba gars yi commencé sax di xaw a bañ a gëm mouvement citoyen yi. Alors que mouvement citoyen dafa am rôle bu important, dafa am place bu importante bu mu war a jouer ci démocratie bi. Def naa loolu moo gën a am maanaa, loolu moo gën a am importance, ñu war koo wéyal, ñu war ko doxal ba bu amee ay problème rek. Comme Sénégal parti politique dafa bëre. Ku jóg créer parti politique, ku jóg créer syndicat, parce que démocratie moom mooy loolu. Mun ñu freiner dara. Donc mouvement citoyen war na am doole aussi pour nekk attekat mun a.
Maanaam daal muy tëddee njaaxaanaay, mun di lijjanti yenn yi.
Exactement, loolu war a def, loolu mooy nekk rôle am bi. Mais malheureusement dem nañ ba à un moment donné gars yi commencé perdre un peu de crédibilité. Loolu mooy indi problème yi, gars yi leen di ŋàññi, gars yi leen di attaquer des fois. Alors que ki yoon war ñu leen attaquer, day war a dooleel pour ñu mën a liggéey, xar mën a gën a liggéey, ba liggéey bi gën a rafet, ba Sénégalais gis seen bopp, xam ni effectivement bu amee tension rek am na ñu mën a war a atte. Du seulement les religieux, mais ñooñu mën nañu, ñu itam mën nañu war a atte. Malheureusement c'est pas le cas.
Nit ñi aussi également war nañu mën a xam dëggantaan rôle mouvement citoyen mooy lan.
Loolu c'est extrêmement important. Parce que suñ ko xamulee ñu mun dem. Waaw, malheureusement ñu bëri xamuñu ko, dañu yaakaar ne activistes yëpp ñu fi nekk seen biir dañoo pour yàq. Non, non, activiste dañuy alerter rek. Dañ jéem a defar. Xam nga dëkk bi tam du politicien rek ñu ko mun defar. Waaye religieux mën na ko defar, société civile mën na ko defar. Te société civile nag bu amee taxawaay bu rafet rek, lépp day ñoŋ.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, professeur, pour jeexal. Alioune Tine, yaa ngi koy wax léegi, nguur gi war na jàppale société civile, activistes yi, mais est-ce que gënul woon ñu gën a ñu xool d'abord statut activiste, activiste mooy kan, ak su ko defee ñu gën ko mën a jàppale su dee jàppale day am?
Loolu ngay wax dëgg lu dëgg bu wér la. Kooku je pense que nguur gi sax xaw na ko def, am na statut ONG, noo koy defee pour nga mën a am statut bi pour ñu reconnaître la. Kooku yëpp am dafa am solo. Mais sama gis-gis daal, waruñu bàyyi société civile africaine bitim réew rek di ko finance, déedéet. Afrique dañ ba pare jël doomam yëpp boole leen, kii def politique, kii nekk opposition, kii nekk au pouvoir, ñu am ay statut. Bu fekkee ni société civile bii li muy liggéey dafa mel ni li muy liggéey service public la, ñu jox ko moyens yi mu liggéey. Boo demee ci réew yu bëri yu mag yëpp noonu la demee. Parce que bu fekkee ne yow am nga société boo xam ne wala gouvernement boo xam ne kenn du ko ni déet, kenn du ko ne fii ngay jëm nii baaxul. Mais dafay mam rek. Ba bés ay coup d'état yi di am ak yooyu yëpp day fekk ne ñoom amatul kenn koo xam ne mun na leen wax ba ñu dégg. Amatul kenn ku leen wax xam ne dañ leen di wax ba ñu dégg. Te loolu nag dafa ne lu baax a baax nga am vraiment de temps en temps ñoo xam ne dañ lay critiquer, ñoo xam ne ci réew mi lañ ne. Te tamit bu ñu lay critiquer bëgg réew mi moo tax. Ba réew mi de te léeg-léeg sax bëgg la moo tax. Waaye souvent dañ koy gis nag ci biir Afrique, yow ñi lay gën a déglu mooy ñoo xam ne dañu lay xalamal, di la riitil, di la nelaw loolu. Waaw, di la naka di la defal cuuraay ba nga xam ne daf lay
D'accord, ñu ngi lay gërëm Alioune Tine, ñu ngi lay gërëm bu baax professeur. Ma jeexal ak yow fi ma yëkkateeg sëñ bi Tine sànq ci lu ñeel statut activiste yi. Est-ce que loolu également waruñ ko xool, parce que du ku nekk rek jóg commencé wax ne activiste nga?
Ah waaw, nañu def attention nag. Xam nga Sénégal mooy dëkk bu yomb, ku jóg bett dara, ku jóg ne mun naa nodd. Te boobaa bu ñu def encadré les statut bi rek, di nga gis ñëpp ne activiste lañu, parce que ñu ngi séntu xaalis. Te xaalis fu mu dugg rek yàq na lépp. Day yàq jukko yi, yàq suñu man-man. Nañu def attention nag, encadré ko, teg ay règles yu précises, règles yu rigides, yoo xam ne soo si duggee suba di nga respecté lu bëre bëre bëre. Mais fekkee ne jël affaire bi def ko fooyukaay, di uti xaalis ki loolu, comme ni ñu gis lu bëree bëri Sénégal fii, dina métti trop, parce que Sénégal mooy société des paradoxes et des contradictions.
D'accord, ñu ngi lay gërëm professeur Ibou Sagné. Waxtu wi daf ñëw da. Professeur Ibou Sagné, ñu ngi koy gërëm, di enseignant chercheur en sociologie politique. Gërëm it Alioune Tine, Africa Jom Center. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mu nekkoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi.